Bonsoir, jaajëfal nañ leen yéen téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, jaajëfal leen bu baax ci taamu geeg programme yu Télévision Futurs Médias. Soir d'info, waxtu yu jot na 19h, ànd ceeg rédaction bu Télévision Futurs Médias, ñëw accompagner leen, waxtaan ak yéen ci mbirum actualité ak doxalinu réew mi. Tey jii di altine 15 ci weeru juillet ci atum 2024, ñu fas yéene dalal kii di Ibrahima Yade, nekk président bu CONGAD, mooy Conseil des organisations non gouvernementales d'appui au développement. Mu nekk koo xamante ni xam-xamam màcc ci mbirum doxalinu yoon ak yokkuteg réew mi. Mu nekk nag ñu fas yéene ko dalal, waxtaanee actualité bi, mooy gannaaw jàkkaarloog njiitu réew mi ak taskatu xibaar yi, waxtaan ak askan wi gannaaw 100 fan yoo xam ne def na ko ci boppu nguur gi, doxalin geeg ak jàngat gi moo tax ñu dalal tey jii suñu invité di Ibrahima Yade. Ibrahima Yade, ñu ngi lay nuyu di rafetlu bu baax teewaay bi tey jii ci ngoon si fii ci Télévision Futurs Médias.
Merci, jërëjëf Mamadou Ndiaye. Maa ngi lay jaajëfal yow ak waa équipe bu TFM yëpp. Di rafetlu li ngeen ñu invité, ñun waa CONGAD. Bëgg waxtaan ak yéen tamit, comme ci ni nga ko waxee rek, ci yooyu poñ yu bokk ci xew-xewu jamono ji. Jërëjëf.
Ñu tàmbalee ak CONGAD. Xam naa ni bu ma nee sénégalais yi miin nañ ko, waaye du lool. Baax na ñu définir ko, wax CONGAD njariñam. Wax naa ko sànq, mooy Conseil des organisations non gouvernementales d'appui au développement. Waaye buñ koy tënk rek, CONGAD lan moo nekk seen liggéey?
Ok, donc CONGAD maanaam kuréel la boo xam ne dafa ëmb ay ONG. ONG yi, li ñu leen gën a xamee mooy ay kuréel la yuy liggéey, jëfe li ëpp seen yéene, dajale seen xalaat, seen xam-xam ak peut-être seen ay moyens pour am fu ñu féete askan wi, jàppalee ko gouvernement bi. Donc li ëpp ci liggéeyu ONG yi nag, ONG yi ci seen bopp ñoo koy def. CONGAD daf leen a uuf pour am fu mu leen di féeteeg gouvernement bi, pour lépp luy gën a mën a yombal liggéeyu ONG yi. Donc CONGAD ci boppam du ONG buy war a nekk ci terrain bi di liggéey lu bari.
Waaye day dox diggante ONG yeeg gouvernement.
Voilà, ak di yombal seen liggéey.
Am na solo boobu. Kon di ngeen am ak ceetlu ci jàngat gi nga xam ne mën nga ñu ko defal ci jàkkaarloog taskatu xibaar yi nga xam ne njiitu réew yi def na ko ci bu njëkk, gannaaw 100 fan mu def ko ci boppu réew mi. Ci thèmes yi ñu ci abordé bari na, jàngat geeg mbirum bonne gouvernance, ndaxte boo nee ONG, ñu ci bari dañuy bàyyi seen gët ci doxalinu réew meeg ni muy doxee. Gannaaw 100 fan njiitu réew mi, waaye buñ ci duggaat ci jàkkaarloog taskatu xibaar, yéen ban jàngat ngeen ci am?
Oui, li ci njëkk mooy rafetlu nañ quand même mu woote ndaje, am waxtaan ak taskatu xibaar yi, diisoo ak ñoom ci li ñuy wax 100 jours présidence am. Donte sax moom xëy na bëggutoon tënku waxtaan wi rek ci 100 jours, ci ni ma ko déggee. Moom mu ne dafay jàpp rek ne daf na fi 3 weer. Xëy na diir la boo xam ne mën na toog tàmbali waxtaan ak taskatu xibaar yi, askan wi. Alors bëri na ci loo xam ne wax na ko ci. Ay thèmes yu bari la. Ñàkkul ne xëy na da nga ko dugal.
Buñ nee ONG, ne non organisation non gouvernementale, dañuy xalaat li ci ëpp mooy mbirum bonne gouvernance.
Exact.
Waaw, gis nga njiitu réew mi Ba tey ci discours bi yaa ngi koy dégg muy wax mbirum bonne gouvernance.
n'est-ce pas?
Bari na ci ay thèmes yu nga xam daf ci ñëwaat. Waaye tamit annoncé ay audit yoo xam ne fas yéene nañ ko def ngir gën ko mën a wéyal.
N'est-ce pas? Dafa mel ni ci li may seetlu rek quoi, li gënoon tax ñu di ko fal, bokkoon na ci ay soppite yu ñu mën a indi ci ni ñuy saytoo alal bi nga xam ne askan wi yëpp moo ko bokk. Te loolu nag day dugg ci li ñuy wax bonne gouvernance. Bonne gouvernance mooy li ñu la dénk, nga di ko saytu ci noo xam ne dafa ànd ak xarañte, dafa ànd ak jub, yéene ak màndu ci diggante askan wi, nga bañ a indi ci ay féetaloo quoi. Def ko Par parloo bi mën a bañ a dugg ci loolu.
Par parloo.
Donc loolu waxtaan na ci, te li ma dégg ci waxtaan bi, li ci ëpp mooy feddali yéeneem ak pas-pasam ci lépp li nga xam ne mooy suñu alal, dana fexe ba mu ñoŋ. Su ñoŋee, liñ ci war a liggéey te muy loo xam ne moo nekk ci budget ak programme yi ñu am, bëgg na mu jaar ci yoon. Mel na ni daf ñoo dig ne du nangu di seetaan kenn di jël di jalgati boobu alal, n'est-ce pas? Et que mel na ni sax mi ngi doon wax ne ci lu mu fi nekkee, yaa ngi jum ay audit. Li nga xam ne ñi ngi koy doxalee wala fekk na ni ay doxalin la peut-être nekkagul lu féete boor, lu mu ci mën a nemmeeku Ci yoo xam ne daf koy niru ne lii leerul, dana ko leeral. Loolu tamit dafa mel ni bokk na ci askan wi li nga xam ne dañ koy bëgg, parce que loolu mooy tax alal ji gën a sakkan.
Waaye waxaale na ci kopparu, mën nañu wax kopparu njiitu réew mi ñuy bàyyi ci kees gi.
Oui.
Waxaale na ko ci. Donte nee na bugg ci woon xuus lu bari, waaye fekku fi loo xamante ni daal mën na ci tukkandiku, mën a def yenn yi nga xam ne
Oui, man nag ci li mu wax noonu. Bon, xëy na dégguma ci interview bi, mais dégg naa ci yeneen journaux ñu wax ne mel na ni moom nee na fekku fi dara. Te budget bi voté nañ ko. Te bañ ko voté ca lañ ci exécuté, xëy na la mu toll ci ay 20 et quelques pour cent lay doon. Kon warta jeex. Boobu donc man xaw ma firnde ci lu fi des ak lu fi desul. Mais li may mën a wax mooy xaalis boobu li koy tax a jóg, lu tax ñu di ko jox njiitu réew. Daf mel ni ci loolu am na lu mu ci wax. Mu ne nekkul xaalis boo xam ne daf ko war a jël moom, di ko doxalee nu ko neex. Buñ ko ko joxee, daf mel ni dana am ñu muy bokk ñu koy saytu, di seet ci yan fànn lañ koy dugal. Te fañ koy dugal tamit dana am trace ci nuñ koy doxalee. Su dee loolu la, day bokk ci ñun. Man en tant que représentant ONG damay rafetlu ni loolu lu baax la.
Doxalin bi.
Doxalin bi. Ndax man dama dul d'accord ñu ne lii fonds politique la, ñu ne da nga koy defee nu la neex, n'est-ce pas? Fonds politique.
Doo ko pasar pasare.
Pour man dafa war a faj ay soxla ci askan wi. Mën na nekk ci loo xam ne lii mën na jëm ci santé, mën na jëm ci ay infrastructure, loo xam ne peut-être dañ ko waroon prévoir ci budget yi yeneen département, mais xëy na danañ toll foo xam ne jàmp na pour ñu dugal ci xaalis bu bari, moo xam inondation la wala leneen. Ñu war a def procédure bu gaaw. Xëy na foofu fonds politique mën nañ koo gën a mën a gaawal pour mu faj boobu soxla, mooy gën di jaar ay trésor ak ay yeneen quoi.
Mooy soxla d'urgence yi.
D'urgence pour man noonu quoi, mais mu nekk ci mbiru askan.
Yéen en tant que, wax naa ko teew, représentant ONG wala koo xamante ne dafa bari lool lu muy liggéey ak ONG, ban jàngat ngeen am nag ci tënk doxalinu njiitu réew mi nii ci 100 fan yi nga xam ni def na ko fi? Ban jàngat ci yoon boo xamante ni gis ngeen ni yoon bu dal xel la, wala bokkul ak yoon bi nga xamante ne moom lañ tàmm di gis, boo xam ni ñoom nas nañ ko pour ñu mën a jëm, mën nañu wax ni doxalin seen politique bu yees bi nga xam ne nas nañ ko?
En tout cas ci li ma gisagum, dal na xel. Ndax ci niñ ko waxee ak tamit mel na ni ci li ñu tàmbali di def. Wante nag xëy na 3 weer tamit tuuti na pour ñu gis résultat yooyu.
Moo tax ma ne tàmbali gi rek.
Tàmbali gi rek am na solo. Man dal na sama xel daal. Ndax nit ki nag buy wax te li muy wax nga jàpp ne lii mooy lii dëgg ci moom, te li mu nar da nga ko koy nangul. Ñu toog nag ñu seet li ci des.
Mbirum fiscalité, recouvrement yeeg yu ni mel, gis nañ ci waxtaan bi it bokkoon na ci. Loolu tamit bokk na yéen ci yi ngeen di xeex, ndaxte wax nga ko sànq, mooy da ngeen bëgg lépp di leer ci mbirum li saasoog askan wi. Askan wi mën ko matale, waaye ñi koy yor it tamit mën ko jaarale ci yoon.
Dëgg la. Maanaam fiscalité donc mooy li nga xam ne mooy impôt yi ñuy fay, askan wi di ko fay, muy dugg ci keesu nguur gi. Loolu dafa jaadu suñ nee nii la war a demee, ñu respecté ko di ko def. Donc li ñuy wax équité, te tamit ñu mën ko tënk ci xeetu mandute, dafa war a am ci loolu. Mu war a am kumba am ndey, warta am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Loolu mooy li ma ci njëkk a seetlu. Li ci des nag mooy su dee tamit ñiy tegaate impôt yi dëgg-dëgg nañu seet, comme par exemple ni ma déggee président wax, ñu def ci ak loo xam ne day àndaaleeg yee askan wi. Mu nekk Waaw, certainement.
Moom liggéeyam la, xam na ci dara.
Al àndaaleeg yee askan wi, maanaam du kii fayul rek nga jàpp léegi tëj léegi. Xëy na am na nooy waxanteeg moom, xëy na benn xamutoon bu baax nan la fan lay jaar. Xëy na am na lu ko gàllankoor. Mais jéem koo lijjanti ba mu fay.
Yéen en tant que Mbiru ñuy liggéey ak ONG, lan moo ci seen taxawaay?
ONG.
C'est-à-dire am na ci rôle boo xamante ne war ngeen ko mën a taxawee. Nga am gën a mën a informer population bi ngir mën a dox, comme que wax nga ko, yéen da ngeen liggéey ak ONG, mais tamit seen diggante ak nguur ngir lépp mën a
Exactement. Ci naka noonu, bon, am na kon ci ONG yi bokk ci CONGAD ñoo xam ne seen liggéey daanaka bés bu jot mooy di diisoo ak askan wi. Ci di leen di yee ci mbiru impôt. Mbiru impôt Pour sax ci gox ya ñu dëkk, nan la ñuy def ba mën ci contribuer, comprendre lan la ak lan la leen di jëriñ, ba ñuy gën a mën a adhérer ci boobu principe, ba tax seen ay mairie ak yooyu di gën a am lu ñuy liggéey. Tamit di leen yee ci nan la ñuy contrôler loolu bu ñu ko cotiser ba mu dem ci keesu mairie bi wala ci keesu gouvernement bi, ci li war a ñëw ci seen gox, nan la ñuy def di ko contrôler.
Mais foog askan wi tamit di ko gis, ndaxte bu ñuy fay seen lempo yi tamit dañuy bëgg tali bi dox ci diggante mairie mu mën di baax, lamp yi di leer.
Donc yeete bi ñuy yeete ci population bi mooy tamit pour ñoom nan la ñuy amee taxawaayu En retour pour exiger li war a nekk foofu mu nekk fa, ak tamit am ci nuñ koy saytoo ba xam ne ñii liñ fi ñu war a dugal xaalis yi ñu ngi ko fay dugal.
en retour. Yan ONG ñoo bokk ci CONGAD, ban ak ban?
Bari na. Am man benn bu ma xam ne maa ngi koy jiite. Mi ngi tudd ACA, Association Conseil pour l'action. N'est-ce pas? Am na beneen bu tudd Concept. Peut-être ki koy jiite invité woon ngeen ko fi yàggul. Mu doon Amadou Dione, mu doon am lu muy wax ci affaire économie bi yu ni mel. Ah, bëri na yoo xam ne dañoo nekk ci xeetu jeunesse ak ndaw ñi. Ci xeetu santé. Bëri na daal.
Yoo xamante ni moo ko regroupé, am na solo. Doon ko fàttali téléspectateurs yi que ni tey ñi ngi Soir d'info, ñi ngi dalal kii di Ibrahima Yade, nekk njiitu CONGAD. CONGAD mooy Conseil des organisations non gouvernementales d'appui au développement. Ci ONG yi nga xam ne ñooy dox diggante askan wi ak nguur gi, am ñoom yi tamit gën a mën a joyanti wala informer bu baax askan wi seen doxalin nag, waaye bàyyi gët doxalinu nguur gi. Lu am solo la, moo taxit ñu dalal ko tey waxtaanee gannaaw jàkkaarloog taskatu xibaaru 100 fan njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye def ko ci boppu réew mi. Jàkkaarloo gi nga xam ne jàkkaarloo na ko taskatu xibaar yi, ñëwaat ci doxalin gi gannaaw 3 weer ak jàngat gi moom la Ibrahima Yade doon waxtaanee. Ñu ngi doon ci fiscalité yeeg mbirum impôt yi, waaye leneen loo xamante ni mbirum dafa fekk ci jamono ji mooy mbirum déclaration de patrimoine. Ñoom am na ay jéego yu ñu ci teg yoo xamante ni gis nañ ko ci tey. Yéen ñii di yëngatu ci wàllu ONG yooyu, da ngeen koy bëgg di fësal.
Oui.
Yu ni mel.
Waaw, en fait li ñuy bëgg quand même déclaration de patrimoine, ah waaye dañuy bëgg muy fees, bon, parce que rek tamit dafa bokk ci li nga xam ne suñ charte réew yi daf koy exiger.
Moo tax ma ne nguur gi ñoom ñi ngi ci di def ay
N'est-ce pas? Voilà, donc jéego yi gis nañ ko. Ci su dee tamit waxtaan wi président mu doon wax la. Moom ci boppam am na lu mu wax ci li ko ñeel.
Bien sûr.
Que ni def na déclaration te tënkuñu ko woon ci ab diir. Moom kenn tënku ko woon ci ab diir, mais def na ko ci diiru 3 weer yi.
Ba ñi nga xam ne ñoo ko war a ñoo ci war ay Bétal béral ci ñoom lay dépendre.
Jot nañ ko. Ñoom, waaw, la loolu moom wax na ko. Donc lu rafet la daal, loo xam ne lii baax na. N'est-ce pas? Te tamit buy demit, ah, foog naa ni mu ko defee woon dana ko ni defewaat.
Waaw, loolu
Tu vois, loolu dafay dalal xelu nit ñi quoi. Ah, ñu xam ne bon, nii la demee woon et puis seen xel dal ci ñuy dénk suñ Exactement, ñu tàmm ko mu nekk loo xam ne
Pour génération yu futur yi. Yooyu bokk na ci ay ñu koy gis mu nekk lu naturel. Début yi nii dina xaw a am jafe-jafe.
Exactement.
Waaye bu ñu koy gis di ko gisaat ci yeneen njiiti réew, dina nekk la nga xam lu naturel lay doon.
Exactement.
Leneen li mooy mbirum assise de la justice. Loolu foog ñu taxaw ci, ndaxte lu yees la loo xamante ni bokk na ci acte yi ñu njëkk a posé gannaaw ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwee nekk njiitu réew. Gis ngeen ko, tënk nañ ko ba yi nga xamante ni jot nañ ko ci comme ay yu yees ngir mën a joyanti mbirum yoon. Loolu tamit baax na ci yéen ONG yi nga xamante ni mooy CONGAD. Bokk na ci seen xeex.
Oui, maanaam bon, ñàkkul ne ay assises mësoon na am, yàgg na. Mu nekkoon assises yu gën a yaatu, xëy na sax du gouvernement bi moo ko porté woon, mais acteur société civile lu bari. Te tamit li ñu foogoon ne war nañ koo jubbanti ci justice bi ca jooyu jamono ñi ngi ko doon wax. Xëy na dafa laajoon rek yeesalaat ak indiwaat waxtaan bi, parce que dafa bokk depuis ci assises yu njëkk yi ñu doon wax indépendance de la magistrature ak naka la ci président war a seppee loxoom ci ni magistrature bi di doxe.
Ak Conseil supérieur de la magistrature.
Ak Conseil supérieur de la magistrature, loolu laa bëgg a gën a wax. Léegi nag mu woote waat waxtaan boo xam ne bi ci justice boobu la ñuy xool. Nit ñi war a gën a mën a approfondir li ñu daan wax ak yooyu. Bon, am na lu mu ci wax nag. Ah, fi ñu koy xaare daal, maanaam li ci ëpp maanaam pour ñenn ñi ñi koy seet mooy ndax daf cay génn wala du ci génn. Bon, mu mel ni foofu tamit.
Jur na.
Bon, en tout cas su doon man, après bi ma dégloo commentaire yi, dafay mel ni dama ciy xaw a neutre.
Lu tax noonu?
Lu tax? Ndax am na ñenn ñoo xam ne dañ ne su ci génnee bàyyi ñu ak ay magistrat rek, xëy na réew mi kon magistrat yi ñooy doon buur di bum yi quoi, ndax ñooy nekk fa ñuy àttee. Xëy na bon dana jafe. Ah bon, xaw ma daal, mais ñu bàyyi kook ñoom rek, dañuy ragal ne Ñenn ñi ni ñu koy waxee, ñu nekk un pays dirigé ou géré par les magistrats rek. Kon tamit mu am ñoo xam ne du ñu leen influencer ci seen ay décisions, mais quand même danañu bàyyi bët ci li ñuy def. Loolu tamit mën nañoo nangu ne lu mën a nekk la. Ndax président bi lay doon.
Maanaam président bi ñëw toog ci, maanaam yéenay spécialiste yi, yéen a xam ni yëf yi di doxee. Man da ngeen may rendre compte. Donc damay ñëw toog.
Oui, ak tamit mu nekkal fa askan wi.
Waaw.
Pour su ne am na lu Léegi nag su dee dañuy ragal ne moom en tant que président, ah, bu nekkee foofu wéet ak ñoom te xëy na moo leen di far ak yooyu, xëy na ñi dana am luñ ko rusee wala yu ni mel.
Moom askan wi ko fal.
Ñu foog ni sax xëy na mën na nekk en représentation un peu plurielle, du président bi rek, mais mën na nekk président. Am boole ceeg beneen tibu nit boo xam ne peut-être ci fa mu féete ci askan wi, mën nañ ko cee boole, mu dem ñaar ba ñett ba ñeenti nit ñoo xam ne peut-être ñoom am na lu ñuy diisoo conseil de la magistrature pour seen lox liggéey bi ndax mi ngi dox yoon wala déet. N'est-ce pas? Donc moom tamit ci lim ci wax mooy amu ci préférence a priori ci toog wala dem. Mais li ci ni ma déggee mooy li gën ci askan wi foofu la nar a taxawee. Bu koolee en recommandation yëpp de tous les côtés, mu seet li ko dal, li dal xelam mu def.
Am na solo. Leneen lii mooy déclaration de politique générale bu premier ministre, ñu ngi koy xaar ba léegi. Président yéy na ci yàbbi, waaye tamit baax nañu am ci seen taxawaay ci gannaaw ci jamono ji te 100 fan yi nga xamante ni njiitu réew meek gouvernement am def nañ ko ci bopp réew mi.
Ok, bon, ci déclaration de politique générale da déclaration bi en tant que tel am na solo, ndax dafay gindi askan wi, gindi ñi nekk assemblée. Peut-être bu ñuy dem ci ay vote budget yu ni mel noonu, programme yi, ñu gën a mën a xam nan la amee lien ak vision bi gouvernement bi am. Loolu donc am na solo et je crois que dafa jaadu un premier ministre def ko. Mais tamit ci li ma jàngat ni mel na ni am na yéene def ko. Wante tamit fa mu ko war a defee, loolu dafa am ay charte yu leen di doxal. Mu mel ni charte yi ci soppite yee ca mujjoon, dafa mel ni loolu dañ ko cee xawoon a génne wala ñi ko war a liñ ko war a recevoir daal am na luñ ci waroon a jubbanti ci seen règlement intérieur. Mu mel ni moom dafay wax ne suñ ko recti suñu règlement intérieur bi permettre yooyu dis loolu mën a ne, dana ñëw mu def ko. Bon, donc.
Njiitu réew mi dalal xel yi dina ko defee ci assemblée bi.
Je crois, waaw, yëg xamoon sax ne gën na préciser na dana ko defee. Mais peut-être pour man dañu xaw a rek am tuuti patience. Foog ni xëy na loolu du yàgg mu war a am quoi. Mais dans tous les cas, gouvernement ak assemblée waruñu am féewaloo bu bari. Ndax ñoom ñaar ñëpp ay kuréel lañ ñu fi nekk pour askan wi. Donc toujours problème yu mel noonu dañu war a seet ci nu mu gën a jaadoo ci nuñ koy gérer, ñu régler ko comme ça pays bi mën a fonctionner correctement. N'est-ce pas? Loolu daal mën naa ko ci wax.
Am na solo, Ibrahima Yade, ci waxtaan bi. Leneen li mooy demande sociale bi. Gis nga ñoom biñ fi ñëwee 100 fan yi lu gaaw gaaw def nañ ay amal lañ ay wàññite ci denrée de première nécessité, maanaam dund gi. Te njiitu réew mi wax na ni yeneen a ngi ñëw ci bu yàggul dara, ci yeneen wàññite yoo xamante
Waaw, ñu ngi ñaan loolu yëpp ñëw. Bon, c'est vrai que am na yu ci tàmbalee am. Mais quand même da ngay dégg tamit ni population bi xëy na affaire yi xaw na serré. Ba soit doy li ñëw doyagul, wala bëgg nañ mu gën a gaaw, gën a bari. N'est-ce pas? Mais c'est vrai que mel na ni suukar bi wàññeeku na. Ah, je crois 600 francs. Ceeb bi en tout cas annoncé nañ baisse bi. Mais maa ngi dégg sama soxna di naan Lan, parce que peut-être xëy na ba tey li ñu koy jëndee ci ay 600 francs kilo ci yenn boutique ak yooyu.
Ba léegi des na. Yéen nan ngeen leen di conseiller par exemple yéen organisation non gouvernementale, genre wàññi yi yu ni mel yi ci des mooy suivi bi dafay am sooxite toujours ci réew mi ak ni nga gisee réew mi di
Ah oui. Bon. Oui, foog naa recevoir ngeen fi ay association de consommateurs ñu am lu ñu leen ci wax. Xëy na jumtukaay yi war a def ñu def suivi ci terrain bi dafay xaw a manqué yenn saa yi daal. Ah, boutique yi am na ñoo xam ne dañuy xaw a wéet ak askan wi, di gonfler prix yi ci noo xam ne bon, vraiment.
Te duñu am fu ñu ko mën a jooytoo.
Voilà.
Loolu am na solo. Mbirum campagne agricole bi rek ñu jeexalee loolu.
Merci.
Ñoom indi nañ ci ay coppite ñoom it. Ci Gis nga ni ñuy joxe, ni ñu doon joxe semence yi, ñëw nañu indi ci beneen coppite mu yees boo xamante ni gis nañ ni bu ñu xoolee ci yeneen ci gox-goxaan ñu ci bari, maanaam saluer nañ ko.
Oui. Oui, encore que am na tamit ñeneen ñoo xam ne day toujours am na lu ñuy wax naan bon, gis nañu semence yi, mais peut-être gerte gi dafa xuur wala yu mel noonu. Loolu toujours du ñàkk. Mais li ma gën a naw ci soppite yi mooy transparence biñ ci gën a dugal ak équité bi ci gën a nekk daal, pour ñi ko gën a yellool jot ci. Te loolu mooy li ci ëpp solo. Gis naa tamit ñi ngi def ay pexe pour que même armée beeg yooyu jàpp ci. Bon, peut-être tamit war nañ ci mën a boole collectivité territoriale yi, parce que tamit ñoom jege nañ askan wi, pour ñu dugal ci seen loxo mu gën a dem. Gis naa tamit ne ministre bi mel na ni mi ngi jéem def suivi. Mi ngi dem ci terrain beeg yooyu, ministre agriculture laa bëgg a wax. Mais bon, bëgg naa comme tamit dama nekk ci ay ONG yu mel ni ay FONGS ak ay CNCR, mu di leen di boole ci visite de terrain yi.
Waaw, moom de mi ngi ci
Te ndax ñooñu tamit danañ ko mën a yóbbu ci ñeneen ñu dul rek peut-être les plus grands producteurs. Ñu dem tamit ci ñi nga xam ne ñoo yore agriculture familiale.
Baax na, mën nga lancer appel bi, yooyu dafa am solo.
Oui, donc bon, voilà. Bon, foog naa dégg na ko déjà. Mais quand même, oui, damay wax rek ne ci ONG yi am na ci ñoo xam ne agriculture la ñu xaw a la ñu spécialisé. CNCR mooy Cadre national de concertation des ruraux.
CNCR. Ok, cadre national de concertation des
Oui, donc fédération des ONG d'agriculteurs, ñu ngi dajaloo ñoom it ci FONGS. Ñooñu ñëpp tamit foog naa sax ministre bi rencontré na CNCR yàggul trop. Diisoo na ak ñoom. Loolu lu ñuy rafetlu la daal, ndax dafay tax mu gën a xam tamit yenn ci réalité agriculteurs yu gën yi ndaw. Bon, donc li ñuy ñaan rek mooy tamit ñun askan wi. Bon, lu ci bari tamit ci ñun la des. Ci soppi tuuti ci doxalin ñun par rapport ak li nga xam ne ñoo ko moom, ñoo ko bokk. N'est-ce pas? Un peu de civisme. Ah, n'est-ce pas? Loolu tamit lu baax la daal. Mais kooku ku nekk moo koy def yéenee boppam di ci taxaw di ko doxal.
Waaw, exigence bi ngay wax ci nguur gi dafa war a mën a njëkk ci
Oui, tamit waaw, loolu tamit mu nekk fii quoi. Naka noonu ñun ONG yi, parce que ñun laa xam quoi, li gën a bari par rapport ak fiscalité. C'est vrai que du ñu ay collecteurs de TVA, parce que li ñuy def nekkul marchandise, on n'est pas les commerçants, on n'est pas le gouvernement. Mais ci biir suñuy liggéey, xëy na dañuy employé ay nit, di leen fay salaire, di ci retirer ay impôts. Impôts yooyu nañ koy fay. N'est-ce pas? En tout cas man fi may jiite noonu, dañ koy fay régulièrement. Muy ACA dañ koy fay régulièrement. Te loolu tamit maa ngi ciy invité yeneen ONG yëpp quoi.
Am na solo. Ñu dalaloon kii di Ibrahima Yade, nekk président du CONGAD. CONGAD mooy Conseil des organisations non gouvernementales d'appui au développement. Mu nekk xam-xam di dox ci mbirum ONG yi ak i tamit taxaw di saytu bu baax doxalinu nguur gi. Ñu doon waxtaanee jàngat wax jàkkaarloo gi nga xam ne njiitu réew mi def na ko barki démb ak presse bi, waxtaan ak askan wi. Gannaaw 100 fan yoo xam ne def na ko ci bopp Sénégal, moom ak gouvernement am, ni ñu fas fi ñu fas yéenee jëmalee réew mi ak i doxalinam. Coppite yi nga xam ne indi nañ ko ci biñ ko fi defee ci 100 fan yi ak léegi, fa ñu jëm ak fa ñu jëmale askan wi, bàyyi fa seen tamit seen gët ak it liñ fi fekk, ni ñu ko fas yéene doxalee. Loolu lañ doon jàngat. Waxtu wi jot na, xanaa rek ñu bàyyi la nga tëj. Waxtaan ak tàggatoo ak téléspectateurs yi.
Merci. Bon, maa ngi nuyu seen téléspectateurs yëpp, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. N'est-ce pas? Te di tamit nuyu ñi nga xam ne ñoom laa fi teew sil, muy sama mbokk yi nekk ci ONG yi. ONG yëpp yi fii nekk Dakar, Sénégal, partout. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp quoi. Di tamit di leen di remercier pour waxtaan yi ngeen ñuy invité de temps en temps.
Jërëjëf.
Pour ñuy gën a mën a diis.
Am na solo, jaajëfal nañ leen yéen it tamit ci disponibilité beeg ñëw fas yéene waxtaan ak téléspectateurs yi ak askan wi ci seen xam-xam. Am na solo, jaajëfal nañ la bu baax. Monsieur Yade. Mbokki téléspectateurs yi, nes tuut ñu ñëw yaatal xibaar yi ci kàllaamay wolof bu 19h30 jotee, incha Allah.
Merci.